Banque nga mën a dem taxaw. Yéen ñii ñëpp da ngeen di dugg si gàpp, am ngeen carte bancaire. Loolu dañ ko wax ñi nga xam ne Sénégal lañ toog.
Taxawal, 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 Boy Dakar, Boy Dakar, taxawal, taxawal, Boy Dakar.
Waaw, maa lay déglu.
Boy Dakar, Boy Dakar, taxawal, taxawal, xam nga yow.
Soo ma dagg, waaw, wuy ma, wuy ma.
Xaaral, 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 xaaral. Xam nga Xam nga na waa xaaral.
Soo ma daggee posé. Ma tontu ko, après nga posé ma question.
Non, Boy Dakar, Boy Dakar, sa temps de parole jeex na.
Xaaral, xam nga xam nga Boy Dakar, xam nga boo fekkee ci panel, man modérateur laa ci panel bi, du ma wàccee kenn, du ma yéegal kenn, man maa tëj sa micro.
Boy Dakar, tëjal sa
Xam nga lu tax? Tu passes complètement à côté de la plaque ba pare bëgg a taqal nit ñi ci biir say wax. Boo ne yéen ñi ñëpp am ngeen carte bancaire, commencé expliquer. Boy Dakar, tëjal sa micro, man maa la tëj de pourtant. Man maa tëj sa micro.
Sa micro da ngay wàcc de. Temps de sa temps.
Tout, tu n'as rien compris nit ñi wax. Yow, kan moo la ne Wally dafa yor ale, dafa jote ak état? Kan moo la ko wax? Yow, coow li bi mu fi xew ba léegi déggoo kenn ku fi wax, ba ci cheikh mi, kii cheikh mi nga xam ne comprendre wul sax, yow moo la gën a comprendre. Yow yaa nga ca ñàll wax. Wally waxuñu la dafa am ak état xaalis, waxuñu la Wally dafa topp Wally. Moo expliqué waat la ko nga dégg pour nga comprendre. État jotewul ak moom. Wally ay transaction banque boobu nga tudd laa lay indil. Ñu gis ne xaalis yi muy dugal, c'est de l'argent suspect. Lu mu jote ak état? Lan la jote ak état? Li ñuy wax boo ko xamul nga bëgg ci débat, bëgg naa nit ñi on passe complètement à côté. Buñ ñu divertir, bu ñu nangam bu jëloon 94 milliards diw, kon nañu dem laaj ci 80. Yow naa sàcc oto ñëw jaay la ko, yow nga ne police warulaa jàpp yow mi jënd oto bi. Lan mooy le mot receleur? Receleur lan la? Receleur moo gën a garaaw sax sàcc. Yow tu passes complètement à côté. Demal nga lire rapport bi, nga ñëw mën a bokk ci waxtaan bi, nga xam ne nit ñi.
Je pense je pense qu'on se comprend pas.
Waa ma ne waa ma ne waa ma ne Waa ma ne.
Non, déglu ma rek.
Non. Boy Dakar, Boy Dakar, sa temps de parole jeex na nag.
Waaw, ma ne yow
Yéen, franchement, Boy Dakar, il mélange sa temps de, soo tijjee sa micro da ngay wàcc.
Waaw.
Ay nit yoo xam ne yéen
say conneries ba pare dañuy bàyyi nag ñun ñu Voilà.
yéen da ngeen di ñëw. Yéen da ngeen di ñëw ci débat, ngeen dugg réer, ñu bëgg leen indiwaat ci kaw tali bi, ngeen tegu ci kaw tali bi, nga ne yàlla lank dëngal sa baara oto rek. Buñ la waxee nga indi werante. Yow maa ngi lay indiwaat pour nga xam li nit ñi wax lu mu balaa neex. Gis nga mbir boo ciy wax, yaa xam da ngay défendre wala da ngay yedd nit ñi, da ngay dem jëli rapport CENTIF ba xam kuy CENTIF, xam lan mooy rôle CENTIF, xam ndax CENTIF état la wala du état. Nga liir ko ba mu jeex, nga mën a nekk ci li ñuy wax lan la, lan lañ toppee Wally, lan la nit ñi wax ci Wally, lan moo tax wa nit ñi di ci wax. Wally du moom kese lañ épinglé, mais Wally moo ne nit ñi kaay leen wax ci man, man maa leen di yëgal lii. Ah waay, lii mënoo leen ko comprendre. Ah waaye mun naa gérer, man pare naa ci wax.
Yaay Roma, waxal ci kaw. Roma, yow mi nekk ci kaw ci wetu Branco, waxal.
Merci, merci pour opportunité bi ngeen ñu offrir. Ñu saluer panel bi. Gis nañ ci démocratie, gis nañ ci aussi éveil d'esprit, parce que loolu la, loolu moo ñu réunir en tant que Sénégalais, ñu daje ci réseau yi di waxtaanee li fi xew pour yee nit ñi nga xam ne nii seen xel dafa lëndëm. Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Donc cette histoire de Wally léegi, mooy ki génn ji ni mu ko waxee noonu la, parce que mbir balaa nga ciy àddu da nga koy dem nga gëstu lan moo nekk ci rapport bi. Donc Wally en tant que artiste, man personnellement dama koy déglu te xam naa la plupart de la même la génération quarantaine, cinquantaine yëpp dañu koy déglu parce que sa musique plaît. Mais du coup réew mi dafa jaxasoo woon, parce que léegi la bët yi ubbeeku. Ah, Sénégal léegi la sunu bët yi ubbeeku ba ñuy gis yi. Donc nañu sant Yàlla bi ñu Yàlla indilee ay ndaw yoo xam ne nii dañoo jàng wàllu koppar, nekk ay financier, jàng ko durant toutes leurs études, ba Yàlla def leen ñu nekk ay spécialistes, ay experts financiers des impôts et domaines, ñu ñëw yoral ñu suñu réew mi, di ñu wan, ubbi suñuy bët, di ñu wan yii. Parce que rapport bi yàgg na, rapport CENTIF. Xam nga ñooñu, les juges du CENTIF, ñooñu du ñu arrêté liggéey. Ñooñu xamuñu ma Demba, Xamuñu ma Paate, xamuñu président de la République, xamuñu directeur de service, xamuñu benn menuisier, xamuñu kenn. Ñoom dañuy xëy rek di liggéey. Maanaam bu ñuy liggéey nag, dañ leen di informer. Léegi par rapport comme ñoom CENTIF, ñoom ci finance la ñu focaliser par rapport ak transaction yi nga xam ne Wally Seck en tant que artiste musicien mu ngi koy def. Bu demee ba jéggi day wa ci côté transaction yi ci banque yi, dañuy signaler CENTIF. Après CENTIF nag moom mooy enquête. Enquête boobu Wally sax du ko yëg, kenn du ko ko yëgal, dañ koy topp, di ko topp silencieusement, di xam fan lay dugg, lan lay dugal, lan lay génne. Donc rapport bi dafa nekk loo xam ne yàgg na depuis ci nguuru Macky Sall, mais mënoon na fa nekk kenn du ko mës a laal, parce que CENTIF rapport yi mu liggéey bëri na. Donc nañ dem ba ci kanam, peut-être yeneen dina génn, parce que nguur gi dañoo ñëw pour delloo, parce que wax nañ ko, pour delloo Sénégal, sénégalais yi li ñu moom. Donc mooy jubbanti jub jubal bi. Donc loolu ñoom ci démarche boobu lañ nekk, te xamuñu ci ma Paate, xamuñu ci ma Demba. Donc ce dossier est très loin de politique. Wally mun naa wax sax ba ñi nga xam ne tey ñooy administré dañ koy déglu, mais un artiste, c'est pas quelqu'un d'impuni. Donc boo jaarul yoon ci wàllu koppar, ci wàllu bëgg alal, jaaruloo yoon pour am koom-koom, mais am na ñoo xam ne dañ leen fi teg spécialement pour saytu ñan ñooy jaar yoon ci wàllu koom ak ñan ñoo jaarul yoon. Mais ñooñu bu ñu taxawee ne diw mëlekat artiste moom waykat la, waaye ni ñu gisee kopparam jaarul yoon, ndaxte liy dugg ci banque yi méngoowul ak moom liggéeyam bii. Waaw, bu ko defee ñooñu ñoom ñooy toppatoo loolu. Ça n'a rien à voir avec la politique. Ñooñu nag buñ ci paree, ñooñu ñoo yëkkati dossier yi. Léegi nag politique bi nag moom moo fi nekk. Waaw, politique bi moom moo fi nekk, moom mooy moom la ñuy bu CENTIF liggéeyee ba noppi, politique bi mën na ci teg concom, comme li ñu déggoon jamono Macky Sall bi mu ko waxee face à face devant tous les Sénégalais sans gêne: am na ay dossiers, maa ci teg sama conc. Donc yooyu noonu conc amatul, conc amatul, parce que Sonko, son excellence Bassirou Diomaye Faye, président Sonko, transparence la ñu woote, te ñoom moom la ñuy jëmmal, di ko wax, di ko jëfee. Donc conc amatul. Donc léegi CENTIF bu day am privilège, dossier yi nga xam ne tegoon na ko ci table procureur, ñooñu aussi dañuy nekk à l'aise, du ñu am benn gêne pour ubbi enquête yi jëm ci dossier yooyu. Donc loolu moom moo fi nekk. Léegi nag yoon, tant que demuñu ba am lu ñuy wax jugement, ba ñu procéder à une peine, toujours tu es présumé innocent. Heure bi innocent la, mais ci liñ ko woo, ça n'a rien à voir avec la politique. Moom sortem bi moom moo dafa mel ne daal lu yéeme la, kenn xamul lu mu doon. Moom mi moom manipuler l'opinion, cela veut dire ses fans yi nga xam ne ils sont inconscients, mais ñi conscience moom du leen mën a manipuler. Donc il devrait se taire, mu dem wuy ji, parce que les plus grands artistes ou stars du monde entier, mais James Brown mun naa la wax nii du toog un mois te incarcéré wuñ ko aux États-Unis, mettre ko, xam nga, sous mandat de dépôt. James Brown laa lay wax nii, je vous assure, si kaw si domaine yu mel nii, ay transactions financières yoo xam ne c'est frauduleux, wala yoo xam ne nii c'est des blanchiments de capitaux nii nii nii, parce que day am ay borom alal yoo xam ne pour ñu mën a dugal seen alal ci circuit réew mi, dañ koy jaaree ci nit ku siiwee nii, koo xam ne nii mun nañu dugal seen alal rapidement, mu dugg ci circuit bi, ñu valider ko, comme ça cet argent est blanchi. Loolu nag ci réew mu nekk, réew moomu du mës a développé. Alors moom amul lii ñuy wax ne ni moom la yor ci alal, du alalam quoi, parce que tey ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi. Donc ku ci nekk xam nga góom bu métti ak bi gën a métti. Donc dëgg la, wërsëg am na, ku nekk mën nga am lii, mais bu jéggee dayu rek, donc am na leneen lu ci rax. Donc loolu il faut nag bu amee yoon vraiment mu am justice si dëkk, foog ñu jéem a teg loolu ci yoon. Bu ko defee yeneen i ndaw bu ñu ñëwee dinañ xam ne ah, yoon bi kat jubul, naa toppatoo sama aar, lépp lu ma ci am ma xam ne lii la ma Yàlla wërsëgal, ma yem ci aar bi. Donc du ma dugg ci benn mbir moo xam ne vraiment lu lëndëm la. Donc lii Baax na, panel bi baax na dina, parce que ñu bëri dañ leen di ba ma njëkk a suivre balaa may dugg, ñu bëri dinañ leen suivre, bu ko defee xel yi mën a ubbeeku ci luy xew. Donc ñun Wally intéressé nañu parce que suñu frère la sénégalais, mais intéressé wuñu aussi. Ñun lu ñu intéressé mooy luy jëmale réew mi kanam, te luy jëmale réew mi kanam mooy dëgg. Dëgg mu ngi tegu ci kaw yoon. Alors yoon nag instant bi moo wane ay buntu yoo xam ne ni day dalal xel. Léegi nag ku bëgg nag vraiment Sénégal développé day applaudir quoi, mu xam ne vraiment mbir yi am na yu lëndëmoon mu ngi leer. Waaw, ngeen baal ma ak donc maa ngi leen di béggee yéen ñëpp.
Merci beaucoup, merci, c'est gentil.
Franchement, t'as tout dit, ah, wax nga lépp, ah. Macha Allah.
Merci. Kona, ma ñëw wala ma may la nga ñëw?
Non, vas-y, vas-y.
Ok, maa ngi leen di nuyu bu baax, les frères patriotes Branco, Guigui le Fou, Lamine Kona, nuyu naa leen, di nuyu Roma mi daaneel ak madame Ndiaye ak Assane mi ci suuf, nuyu naa leen bu baax, di nuyu Sénégal. Man je pense que ñi nga xamante ne ñoom ñooy support Wally, ñoom au contraire dañuy gën a chargé kii la personne de Wally Seck, parce que Wally fii jusqu'à présent amul kenn ku tëb ne Wally yow yaa def wala defoo, amul kenn ku ko wax. Mais ñi la épinglé si boppam mooy ñi nga xamante ne mooy direction CENTIF. CENTIF ñoo la épinglé. Fii benn sénégalais bu jotewul dara ak benn responsable.
Yow Muna, doo ma nuyu. Muna, doo ma nuyu.
Jiji, nuyu naa la di Jiji la con, nuyu naa la. Sa bruit bu bari doo noppi. Ah waaw, léegi yow CENTIF ñoo la épinglé, te épinglation bi nga la épinglé, c'était en 2022. Boobu Sonko xaajul bay ñëw, Diomaye xalaatuloo ne dina nekk président. Kon léegi yow Wally Seck, ñun lan moo suñu yoon? Yow tey ñu épinglé la, sa partisan, sa mouton la génn fii bëgg a jël lépp sëf ko état du Sénégal, au nom de quoi? Yow tase nga fee président Bassirou Diomaye Faye, ba tey da laa contre de. Ba tey yow ñi ànd ak yow jàpp nañ ne état da laa contre. Yow ba tey yow Wally Seck, yow jàpp nga ne dañoo nekk di acharné wu ci yow. Nga tase nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il t'a salué avec deux mains, félicité la, nee la je suis fier de toi. Kon ba tey Diomaye mu ngi lay contre de. Wally Seck, ñu jël suñu nguur fii, Pape Alé Niang si ñun la bokk, mu jël la def la ambassadeur de la RTS. RTS si ñun la bokk, état moom RTS. RTS moom moomeelu état la, bokkul ak yeneen télé yi. Ñu jël la def la suñu ambassadeur, ba tey ñu ngi lay contre de. Bi ñu la defee ambassadeur, ban patriote moo fi taxaw opposé? Dañoo applaudissé benn ci man, parce que icône réew mi nga. Wally, bi nga fi amee décès, bi sa waajur gaañoo, sa sœur gaañu, pourtant am na responsable boo xam ne ci parti bi la bokk, dafa def, dafa tweeté sur Facebook jaale la. Kon ba tey yow ñu ngi lay contre Wally. Sécurité bi ñu la envoyé noonu, xanaa du suñu ministère de l'intérieur moo la ko envoyé sa kër? Ba tey yow ñu ngi lay contre Wally. Gis ngeen, c'est-à-dire nañ leen waxante dëgg. Wally, musoo dem tëgg yëngu leen, police fekk la foofu déloger la. Suñu yoon nekkul ci yow tant que yaa ngi respecté charte réew mi. État amul benn problème ak yow. Ñi la épinglé jotewuñu dara ak l'état du Sénégal. Seen tif moo la épinglé parce que dafa am loo xamante ne dafa ñaaw xel, muy des retraits de 5,597 milliards francs CFA. Saa waay, am na somme yoo xamante ne soo ko dugalee génnee, dugal génnee, transaction yooyu noonu c'est suspect. Loolu moo tax Wally Seck ñu épinglé la. Te dossier bii nii ñu ne épinglé, amul kenn kuñ ci épinglé mu libre pour l'instant. Yow ak Amadou Sall, keneen ki moom démb tëbal nañ ko. Yow ak Amadou Sall doo nga ci libre. Te Amadou Sall bu nekkoon Sénégal njaay bii day cëpp, day tëb par force. Te tôt ou tard dinañ ko lancer un mandat d'arrêt international, parce que nag pàccu sénégalais boobu ngeen jël def ko seen moomeelu bopp, di séddoo xaalisu réew mi, loolu moo fi jeex. Di jël di def ay blanchissement de capitaux, loolu moo fi jeex, parce que blanchissement de capitaux, dëkk bu mu am, dëkk boobu ci guute rek lay dëkk. Dëkk boobu ci guute rek lay dëkk. Yow Wally Seck, tey état contre la, yow ban rendement la koy amal? Wally, da nga développé suñu dëkk, dañ laa jox benn poste de responsabilité fii ci dëkk bi. Lan la la état mun a contrer? Ma lay xamal yow ak say supporters yooyu, Wally Seck, tu es trop petit si combat bi tax ñun ñu sóobu ci combat bi.
Tu es trop petit. Ñun suñu combat bi, c'est quelque chose de sacré. Suñu combat bi, dëgg la ñuy xeex. Ñun xeexuñu dara lu dul dëgg. Dëgg la ñu bëgg. Injustice, nous sommes contre l'injustice. Tey bu état taxawoon pour faagaagal la, man benn ci man, comme je l'ai toujours fait, saa yu patriote yi attaqué, damay génn di la défendre, Wally. Mais cette fois-ci, je ne suis pas avec toi parce que tu as été alerté ci benn alal boo xamante ne c'est l'argent du contribuable. On a épinglé ton nom ci ay mbir yoo xamante ne dafa ñaaw xel. Donc du ma ànd ak yow tant que demoo devant le procureur de la République et monsieur le juge nga leeral. Wally, loolu lañ la wax, da ngay dem nga leeral. Bu dee takke woo yaa xayti mu laanaa mu gën maa noppal parce que sama woykat nga. Bu dee nag dangaa takke, Wally Seck, da ngay dem nga répondre de tes actes te xam ne démb ba ngay encaisser mu neex, ba ngay ànd ak Amadou Sall qui a été trop intelligente, il vous a utilisé, il vous a malmené comme des marionnettes, ba pare mu daw génn dëkk bi. Ba ngay tëgg sa concert, lan nga wax? Da nga ne yow wax ji boo ci duggee léegi mu am daaneel, day am ndaat saay. Pourtant Wally Seck, en ce moment là yow ñu bëri ñu la doon déglu, ñu ngi doon wàcc ci terrain bi di xeex, ñu leen di rey comme des chèvres dans la rue. Macky Sall mi nga doon promouvoir di ko way moo fi jàpp nit barricade ko 3 mois, moo fi jàpp nit def ko un politique sale, rey ay nit, tëj fi ay détenus politique. Wally Seck, en tant que icône, en tant que un porteur de la voix, yow da nga waroon a ñëw féete du côté du peuple. Loolu moo la war parce que tey population sénégalaise, que ça soit ñi nekk fii ci réew mi, ñi nekk à la diaspora, ce sont les Sénégalais qui t'ont fait ce que tu es devenu aujourd'hui. Artiste bi ngay wuyoo tey, sénégalais yi ñoo la ko def.
Ngir Yàlla may mun a doguma la de, doguma la.
Mooy da ngay génn, Assane may ma, da ngay génn nga support sa askan. Fii ay musiciens yu la ëpp tur foofu, ñoom Tické Ndiaye ñii ñoo la gën a international aller retour. Pourtant saa yu dara amee seen dëkk, dañuy taxaw àndax askan bi xeex loolu. Wally, loolu nga waroon def, mais yow waroo woon nekk àndax pouvoir, ñuy rey sa askan, di rey sa peuple, di wàññi sa peuple. Wally Seck, nga tal ay concert ba nga ne yow boo duggee ci wax ji day am ndaax saat. Léegi nag am na ndaat saay si cappaandaw li lañ yegg si. Assume. Qu'est-ce que tu as à sortir di def di justifier wu di jéem a laal la sensibilité des Sénégalais, vu que certains des Sénégalais ñoom émotion la ñuy juger nit? Ñun amuñu émotion de. Ñun Ousmane Sonko daf ñoo yee, Ousmane Sonko daf ñoo génnee ci lëndëm, indi ñu ci leer. Tey moom moomu Sonko su takkee ci alalu askan bi ba CENTIF épinglé ko, mooy day wuyu ji par force, te bu dee dafa laal day tëdd comme tout le monde parce que gënu fi kenn. Diomaye pareil, ministre yi pareil, ñun ñëpp pareil, on est tous au même pied d'égalité, nous sommes tous des Sénégalais lambda. Ku ci nekk réew mi, boo doonulee baykat, maçon nga, boo doonulee woykat nga, boo doonulee woykat, leneen ak leneen nga. Wally Seck, yow sénégalais lambda nga, gënoo fi ndey kenn, gënoo fi bàyyi kenn. Sénégalais lambda nga, nga doon woykat. Fu mu ne nii, on parle pas avec le chanteur, on parle avec Wally Ibrahima Wade Seck. Da ngay dem nga wuyu ji. Bu dee dañ laa woo, da ngay wuyu ji. Bu dee woowuñu la, nga toog, parce que njëkkoon nañ la woo. Il faut patriote yi xam loolu, njëkkoon nañ la convoqué, demoo, demoo de. Loolu moo waral juge bi ordonné un mandat d'amener ne fu ñu la mënta gis nañ la indi, parce que demoo wuyu ji, da nga wàcc charte yoon bi. Kon boo wàccee charte yoon bi, sa contingent yi nga xamante ne jànguñu, nañ dem jàngi. Man li ma d'accord mooy ñu bëgg jël lépp teg ko au dos de l'état. L'état yoonam nekku ci. Boo leen amee loo leen di wax, da ngay jël say avocat ñu représenter le dignement. Su fekkee laale woo, barki yonent Yàlla Muhammad, man damay kontaan. Mais bu fekkee da nga laale, da ngay subir li Farba Ngom subir. Gis nga nag chèvre Macky Sall yi, APR, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk yow di la promouvoir, yow Wally Seck, yow ñoom am nañ fi téeméeri leader. Farba Ngom nekkoon na fi seen leader, Tahirou Sarr nekkoon na fi seen leader, est-ce que yaa ngi dégg? Lat Diop nekkoon na fi seen leader. Yaa ngi gis Farba Ngom dem nañ ba Agnam teg fa 127 kilos ay mbana, ñu togg ne Farba Ngom kenn du ko laal, waaye bi ko justice soxlaa daf ko ne coppet yóbbu. Kon yow Wally Seck, ay Wally soo leen ko laalee dëkk bi day tànk, day tàq, ay wax ndëgg sërëx la.
Buñ la soxlaa, dañ la naan coppet yóbbu, dagg say rasa, jàllale la fële chambre 14. Te loolu kenn du ci mun dara. Coow du tàq, coow du jubal, du tàq, dara du xew, ndax yaa wàcc yoon. Fii nag, ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon. Ba Sonko Jomaay ñëwee, ngeen war a xam ne Sénégal njuug njaag jeex na fi. Jub, jubal, jubbanti la ñu woote. Ku jubul dañ lay jubbanti. Il y a pas de pitié côté justice, il y a pas de pitié ni de sentiment. La sentence sera exécutée si tu as quelque chose à avoir. Soo si amulee nag, takke woo ci, laale woo ci, tu seras libre comme l'air. Falaayam. Kona, ñëwal. Kona, tijji sa micro.
Dama jàpp, dama jàpp, joxal keneen.
Lamine, ñëwal.